Bala dara xew sax, ñu ñaanal Yàlla ñi fi faatu ñëpp ci événement yi ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm te yeexe ñu. Bi ma boolee ci natt bi nag, comme que loolu la Yàlla dogal, foofee laa toogee da xalaat ba si yàgg, ma ne waaw, boo solee maillot Sénégal, bi ma nekkee Touba, ma gis koo xam ne maillot Sénégal rek la sol, ñu jàpp ko tëj ko sax. Koo xam ne brassière kenn du ko takk. Màggalu Sëñ Fallu gi mujj ñu fay tudd Ousmane Sonko, ñu ne kenn du ko fi tudd. Affaire yi ma dund leen, dama ne am na nag ba bëgg moom léegi da ngay dem ba bëgg kenn du solo nit ñi koy bëgg koy bañ. Man loolu dama ko seetaan, dinaa bokk si ñi ko du seetaan. Dinaa créer mouvement Benno Bokk Sénégal, parce que comme que politique yetu dof la, boo ko deful ab dof da koy jël di la ko dóor. Xaaral ma def politique, doo du ma nekk rek politique de développement. Loolu moo ma dugal ci loolu, ma créé mouvement bi. Calebasse yi ma jot a ñëpp sax ñëwuñu, calebasse yi daal di ñëw tey. Bi ñu mujjee daje président Ousmane Sonko, mu ne na kenn ku ne dellu sa base, campagne liste bi. Fekk booba ñoom am nañ fi bureau fii nekk nii, am naa fi bureau, sama bureau mouvement. Ma ne nag xaaral ma occasionné waale ci inauguré kii bi, permanence bi. Kon lii mooy soloy ndaje.
Ñu jëm ci élection le 17 novembre. En tant que chef de mouvement nekk aussi bokk ci mouvance présidentielle bi, ban appel ngay woote?
Dal ak jàmm, parce que ñii ma nekkal nii ñëpp ci mouvance président la. Kii Mbour la jógee, ci mouvance président la bokk. Kii moom la fi président Adama Mbodj yebal, ci mouvance président la bokk, Kaolack la jógee. Buur Géwél mi ci mouvance président la bokk, ci Diomaye président. Kon ñun dinañ def lépp, xar suñu tànk tubéy ci lu ñu mën ak lu ñu mënul, lu ñu xam ak lu ñu xamul, ba ñu dégg wiiw ci le 17 avril, incha Allah rabbi, te am na ci yaakaar bu wér.
Tey ci sa discours bu sànq, tudd nga ne élection ki nga xamante ne mooy Donald Trump. Ba ñu bëri jàpp ne tey Trump toog na, mais ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir Amérique, bu amul kayit, amaan na émigré mën nañ leen génne ci dëkk bi.
Loolu lay def sax.
Fii ci Sénégal, mu nekk dëkk boo xamante ne daanaka ñëpp a fiy dugg, ñëpp a fiy génn. Alors tey mouvement Benno Bokk Sénégal, ban appel la mën a def ci nguur gi ba képp koo xamante ne yaa ngi dugg fii Sénégal, nga dugg bu anam bu rafet, te boo fi nekkee daal moom norme yi fi nekk daal nga mun ko.
Loolu moom la soxal. Lu moo tax ma ne la ñun mag ñi nañu génne suñu loxo ci politique te fal xale yi. Xale yi ma gis nii amuñu complexe benn tubaab wala benn président. Astafurlah, ma la xale yi. Waaw, deuxième génération bii dem naan wax, génération bi ma gis nii, génération Ousmane Sonko, 40 ans, 50 ans jëm kaw, amuñu benn complexe quoi que ce soit. Gis nga bu ñu toogee ba jekk, yaa ngi dégg, ku nu ko rimbax ñu tambax la ko. Loolu la lay wax. Dinañu def tobar nag, li mu def dëgg la. Am na yow lay politique, Amérique force la wax. Diomaye gis nga li muy wax, Amérique Sénégal d'abord. Waaye man gëm naa ne Trump dina def li mu wax, parce que commencé woon na ko ba nga xam ne ni toogoon na ci premier mandat am. Bon, ba ñu daaneel ko ci mu amul deuxième mandat, mu ñëwaat na. Ñëwaat gi mu ñëwaat moo lay wan ne surprise am na wala réccu am na. Fii itam ki nga xamante ne moo fi nekk, mënoo ñu ne def na ko. Ñun ñëpp nag bu ñu fàttee mujj gi Sénégal fii, ku ñu tëjul kaso rek, tëj na kaso seen xel. Ku demul kaso ci biir, tëju ko seen xel. Waaw, su cause sëriñ ak ñëpp la ci yemal nag, kilifa diine, kilifa aada, ñëpp tëju woon seen xel. Macky Sall def lu ko neex. Ñu gën leen ko def.
Mbirum kayit yooyu fii ci Sénégal, parce que gis na kenn ku nekk dafiy dugg Sénégal nu mu la neexee te doo amul benn identification.
Dina dañ. Loolu laa lay wax. Gis nga génération bii, nañ leen jox majorité rek te xool leen. Génération bu ñu leen joxee majorité te xool leen. Yéen a war a defaloo réew mi. Réew mi yéen a ko moom. Réew mi du doon benn paa. Loolu la seen ñii, yéen génération bi yéen a ko moom. Am na fulla ak fayda, ànd ko Ousmane Sonko ak son excellence président Diomaye, ngeen changé suñu réew, changé suñu continent. Continent bi ci boppam dafa war a changé, te continent bi mu am matière première ba pare di nekk fi mu ne. Loolu la Ousmane Sonko bañ. Loolu la président, matière première bi ci àdduna bi yëpp, li ëpp fii lay jógee, ba pare continent bi mel ni mel. Loolu dafa war a dakk. Li koy dakkal nag mooy yéen génération bii, te mën ngeen ko dakkal. Loolu laa gëm.
Fan yi gis nañu, ban message ngay lancé? Fan yi gis nañu violence bi ci géew politique bi un peu partout. Yéen ay porteurs de voix ngeen, ban message ngay lancé pour ñu mun a daal donc ci élection yi?
Waaw, ñoo ko ñooñu noonu dañoo bëgg a yàq élection yi rek, wala bëgg a yàq der. Ñi koy def, ñi def violence, bëgg a yàq der rek la, wala bëgg a siiw. Waaye gis nga, daa la xamal Yàlla, te lii maa la ko wax. Man visionnaire laa, man philosophe laa, dama gis lu ñëwagut.
Gis nga lan la li Ousmane Sonko, li génération bi rek ba si pouvoir, wallahi la si ku bëgg a jëlee nguur gi seen loxo di ko waajaat du mën a nekk. Fit ba ñu amoon jàmbaarloo Macky Sall ba jëlee ko fi. Macky Sall dafa mën a ba jël réew mi, dafa jël réew mi ci yaa ngi dégg.
Mais yéen appel, ban appel ngeen di lancer pour?
Appel bi nag calme, calme te calme am far force boobu frère, calme mooy am far force. Xam nga tax réew mu réew kurus la, lu fi waaye am kurus la ko may, lu fi waaye ñàkk kurus la koy xañ. Foofu laa ci yem. Réew mi réew kurus la, lu fi waaye am kurus la koy may, lu fi waaye ñàkk kurus la koy xañ. Réew mi dafa am ñu ko moom, dafa am nu mu demoon. Man daal li ma bëgg, li may ñaan, gis nga ku doon la ba saxaar gi raw la, di nga bat sa baaraam. Dama ne nañu nekk si ginnaaw son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ak équipe am, ñuy génération yi nga xam ne yéen a war a soqali, waxuma réew mi, continent bi ci moom, continent ci moom, yéen génération bi yéen ko war a jëlee fi mu nekk, yéen ko war a jëlee, parce que ñun jéem nañu ba suñu limite taxaw na. Ñun mag ñi, sama papa jéemoon na, sama maam jéem nañu, ah sama grand frère wala sama morom Macky Sall ñoo maase ak man ak Macky Sall ak mu Youssou Ndour ñoo maase. Man Macky Sall, Youssou Ndour ak kii ñoo benn génération la ñu, ñun ñëpp 59 la ñu, ay 50, ay 60, yaa ngi dégg. Bon, jéem nañu ba suñu limite am na. Yéen ndaw jël leen seen réew, jël leen seen continent ngir Yàlla yot ni. Waaye ñun mag ñi itam nañ leen gunge, teetal leen, puus leen, ñaanal leen, conseillé leen. Man loolu laa gëm.
Ok, 15e législature bu Assemblée nationale, ay député yu bees ñoo fay dugg, te gis nañu ay assemblée yu passé yoon nii la fa xew. Tey ni ban taxawaay la député yooyu war a am pour ñu mun a yaakaar Sénégal ba ñu bëgg a Diomaye ak Sonko?
Xam nga la c'est surprise, ah surprise bi lan la? Diomaye ndaw la, te ñi ëpp ci ñuy investir ay xale lañ, te xale yi dootuñu fay seen avenir, duñu fa nekk yi danga sante. Dinaa la xamal yaar lu wér te wóor na ko jàpp te lii ma la wax du dañ. Gis nga Diomaye ak PM, ku leen bëgg a concurrencer, ku leen fi bëgg a jëlee, di nga jantal, di nga mën a xam-xam, parce que ñu ko am xam-xam da ngay jantal am xam-xam.
Ba yaakaar ne assemblée bi ñu jëm du li fi newoon.
Du am, du am yenn xale yi, non, du am, du am. Dama ne ma daal ma ne équipe bii ma gis nii, Pastef gii ma gis nii, ku leen fi bëgg a jëlee di nga jantal, di nga am xam-xam. Boo jantal amoo xam-xam, boo bëgg a dem lem sa gerte toog ci. Ah, kàddu gu mujj gi mooy dina sant yéen presse bi, di leen gërëm, di leen sant ba fu sant yem, di leen gërëm ba fu gërëm yem, di leen wax nag ngir Yàlla ak di leen ñaan rek, di leen ñaan nekk na si ginnaaw seen morom yi, parce que Diomaye ak Sonko seen i morom kese lañu wala seen i grand frère, nekk na si seen i ginnaaw. Ñii fi jaar ba jàll te yóbbu nañu réew fa seen limite yem, dëgg-dëgg mënut ñu wax lu ñu gëm. Man de ko leen di ku nu ko jox lu ñu gëm, man du ma ca bokk. Nekk leen si ginnaaw équipe bii ak équipe bay ñëwaat, ñëpp di ay ndaw, ngeen yóbbu ko ba Sénégal, ngeen yóbbu continent bi fa mu war a dem. Continent bi mënul di am matière première ba pare di nekk fi mu ne, kooku xel mënu koo nungu. Ñun tukki nañu. Continent bi moom matière première bi jóge àdduna bi yëpp si continent bi lay jógee ba pare continent bi nekk fi mu nekk. Loolu mu xel mënu ko nungu. Loolu politique bu bon la. Te maa la mën a wax nag, gis nga gars yi, ñaari gars yi ma gis nii baax na.
Tënkal ñu ko ci nasaraan.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.